Asalaamaaleykum mbokk internet Baol TV, pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Di jaajëfal Kader sama caméraman bi. Tey nag ñu ngi fii ci Parcelle seeti ki nga xamante ne mooy Batika, le grand champion, ndaanaanu làmb, ki nga xamante ne tamit marqué na empreinte am ci làmb. Wax dëgg neex Yàlla, kenn doot ko présenté. Ñu fekk ko ci mafia bi, muy mafia Sowkaana, fekk ko tamit ci buntu kiosque bi, ñëw fas yéene waxtaan ci làmb ji ak li nga xamante ne tamit lépp ci réew mi rek, ndax ay doomi réew mi lañ. Batika, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu waa di leen fay, di leen gërëm. Waaw, di la ñaanal seet di maanaam seet si bi ñu seet di ko rafetlu. Am déet, di leen ñaanal Yàlla may leen wér, bàyyi leen fi ay junni junnaat ci doole Seydina Mohamed, waaw.
Am déet, am déet bi mooy sa slogan.
Non, loolu du am c'est que gars yi maay wax rek, xam nga bokk ku ne da ngay am luy looy taafantal ci wax, mais loolu du da mën naa wax sax te du ma ko wax, mën naa wax ba jeex te du ma ne am, mais loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama quoi.
Mais danga ko dul bàyyi xel, mais fu mu toll nii loo wax ne am déet.
Waaw, dëgg la, xam nga rek loolu moom mënu ci bañ a ñàkk moom, ndax nu ne nit ku nekk noonu suñu borom bindee rek, Yàlla moom mooy bind doomu aadama, te nu mu bindee doomu aadama rek nu da nga si war a kontaan. Bu ma neexoon suñu borom mën na ma bind, bu may ñëw du ma indaale loxo, du ma indaale cër, te booba nit ñi dañ may bëgg. Kon nga xam ne Yàlla mooy xool nu ko neex def jaamam.
Macha Allah.
Waaw.
Batika, ñu ñëw ci cadre làmb. Nga def parcours bu baax ci mbapat, nga def parcours bu baax ci li nga xamante ne mooy arène. Nga jékki saay après gisatuñ la, lan moo waraloon sa absence ci làmb ji?
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dëgg, làmb moom boo nee Batika ñëpp xam nañ ci làmb, ndax parcelle su ma ci nekkee Ousa Sow di sama mag jàngal ma bëre boo Papa Sow bëreegul, am déet, ma bëre combat yi bëri daan, am déet, Yàlla def ci boppam ah Ousa Sow lépp lu ma def ci làmb daal mënu ma tudd te du ma ko wax, ndax Ousa dafa doon mooy suñu mag, daf ñu defal lépp ci làmb. Mbapat moom boo waxee làmb wala mbapat, yenn mbër yi mënuñu ma xam, mais tey boo nee Balla Gaye, boo nee Lac de Guiers, tey boo nee Modou Lo wala ay ñoom Papa Sow, ñoom xam nañ man li ma def ci làmb, ñoom mënuñu ko werante. Xëy na nag jamono ju njëkk ya ak bii du doon benn, ndax 2001 laa njëkk a bëri, te booba ñoom Balla Gaye bëreeguñu. 2002 bëri ma bëriwaat, 2003 yëpp ba 2004 ma soog a bëri Lac de Guiers de grand combat mu daan ma. Kon làmb moom boo ma tuddee ñoom xam nañu man mbër laa wala du ma mbër, waaw.
Loolu kenn werantewu ko te kenn du ko naatable. Sama ndoorteel wax nee naa nga marqué say empreinte ci làmb, nga def fi lu ne ba nit ñi ràññee la, doo nekkoo koo xamante ne dañ lay présenté, mais sa absence laa wax, lan moo ko waral, lan moo tax ñu jékki saay gisatuñ la, te ku ne xam na ne ndaanaan nga te bëri nga fekk ndaanaan bu ne.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, absence bi yenn promoteur yu sikki rek, am déet, bu ñu yoree seen billet ba koo jox nit ñi te am ay billet te ñu yor ay famille bu yu bëri àll ba nañ ko jox. Ñun du ñu mbër yoo xam ne rek ñuy fay ay billet wala kaay ma jox la ki lay billet laa la koy fay, ñooñu loolu dama ko fee dindi tey. Loolu moo tax da ngay dem ba mujj mer, da ngay bàyyi toog jàpp sa ñaambu lam. Nit dàqu ma bëri, nit dàqu ma xeex, ëpp kenn ëpp ma fit ci làmb, mais yenn promoteur yu surtout promoteur yu ndaw yi, am déet, ñoom ñooy def la dañuy ñëw gis mbër ba pare ba waxaale yow ba bëgg la jël ay billet di la ko jox. Man dundeewu ma noonu, man dundeewu ma noonu, billaahi wallaahi taala. Man ku bëgg a bëri da nga may fay lu leer naññ ni mi di am de, ma dem takk sama géem dem bëri ji. Mais ay billet moom ku ma ko bëgg na nga ko jox say mbokk. Chaque jour ma wax leen ko, ñoom am nañu mbokk buy bëri nañ ko jox, wala ku promoteur boo gisee am na ku sonn ci famem. Waaw, loolu Yàlla moo ko bind. Am na ku sonn, bu nekkul Matam mi ngi ginnaaw Louga, bu nekkul Louga mi ngi ginnaaw Casamance. Kon bu ñu xuuxal nit ñi ci ay billets, soxluwuma ko.
Mais buñ la fayee xaalis kaas ba pare jox la ay billets pour nga jox say supporters, di nga ko jël.
Waaw, bu ñu la fayee ba pare jox billet say supporter, nga ne ah waaw, ku ne da ngay xam sa supporter nu mu toll, mais mënuñu la jox ay 5 bloc ak 6 bloc. Loolu nit amul supporter, amul mbër buy jaay loolu. Nañu waxante dëgg, waxante.
Am na mbër yi wax dañuy jaay ay 10 bolok de,
Non, dégg yooyu mbër yooyu kii 10 bloc.
wala dañuy safal cin li rek.
Non, dañuy safare, xam nañ loolu, dañuy safare, dañuy safare, billaay wallaay. Day am ñoo xam ñi ngi dëkk ba ay liberté si lépp, nga mbëru Pikine di bëre wala mbëru Géejawaay, te ñoom mbëru Géejawaay mooy seen mbir, ñoo seetaan, mooy amateur fi ñuy toog, ñooy nga koy xoolee foofu. Mais mi ngi noonu, da ngay gis fu fi amateur toog day fees dell, waaw.
Batika dafa bàyyi làmb wala parce que gis nañ ne ci business bi nga gën a farlu jamono ji, wala business bi moo ëpp xaalis, wala nu mu demee noonu.
Waaw, business moom maa ngi jaay ay xar di jaay lépp, mais ba tey bàyyi ma làmb, mënuma làmb, mënuma koo bàyyi, ndax ñu ma mag ci làmb ñoo fi nekk 10,000 yoon di bëre. Ay mbër yoo xam ay Eumeu Sène ma mag 10,000 yoon ci làmb, ay am déet, ay Bombardier ñoo mag fuuf ci làmb, am déet, mais te ñoom ñi ngi bëre. Nga xam ne su ma demee ba waaw, ay Lac de Guiers 2 ngi noonu, am déet, boo ko gisee xam nga ni moom mag la, am déet, mais ñun ñoo bëree ndoo. Bu ma retraité suba moom amul ginnaaw suba amatu fi njariñ. Loolu mooy la, mais dañu mais du man offuma ko de, promoteur yi ñoo, yow xam nga promoteur yi ñooy bàyyiloo ñu ne làmb.
Mais ñoom ofuñu làmb ji te yow da ngaa off làmb ji.
Bili ba mu fi nekkee di bëre sama rak ñu koy fay prix yoo xam dafa mujj ba gedd dem États-Unis. Loolu mooy ndax mënoo fi ñëw ba bëre ay 23 combats daanu ñaar ñu bëgg la fay yenn prix, moo tax Bili bàyyi dem làmb. Man nag du ma nangu, man demuma fenn.
Waaw, man tukkiwu ma dem ma fenn, maa ngi fii toog.
Mais ci business bi nga gën a gis sa bopp jamono ji.
Waaw, noonu ak lépp, ndax chaque jour dañuy entraîner. Yow xam nga ne fii gox bi goxu entraînement la. Boo dee fi yow xam ne ñëpp dañuy entraîner. Yow da ngay gis ñoo xam ne sax du ñuy mbër ay fookaana, mais gis nga nu ñu toll fii goxu entraînement la. Xale bu ci am 8 ans moo la dàq bëri bi.
Mais gars yi nee nañ daanoo respecté entraînement yi de.
Non, gars yi wax rek, gis nga fi gars yi entraînement nit mu waaw, entraînement nit mënu cee dëkk.
Tontul ci loolu, nee nañ daa.
Ku la ni da cee dëkk sax da ngay am vacance. Fekk am joueurs yi fay ak ay milliards ñooy am vacance. Xuuxal nit ñi amul, dañuy sóob. Entraînement nit mënu cee dëkk. Ay Sadio Mané léeg-léeg ñu am benn 2 mois dem Casamance def lu leen neex, njaru soow naan yooyu yëpp am de yaa dañuy sóob. Kenn mënu ku ci dëkk dee, kenn mënu cee dëkk waaw.
Mais yow nag sa bos da cee raw de.
Non non, man bokk non, man gars yi mënuñu maa rey ndax man siraatal mustaqiim laay àtte charia.
Li nga stand by dafa bëri. Ba gars yi ràññee la moo tax gars yi ràññee la ci loolu.
Man siraatal mustaqiim laay àtte charia. Man ci xam nañ ma barke alxuraanu kër. Entraînement tey lan moo bari nga entraînement ba pare dem caaxaani, mais man dama ñëpp xam nañ ma ko bi entraînement jàpp sama ñàmb. Tey boo entraîné 3 mois bu la neexee mën ngaa tëdd noppaliku 6 mois, bul caaxaane sa bopp mi ngi si yow. Mais bu fekkee da nga entraîné dem ci bois dugg da ngay caaxaan sa bopp. Man meluñu noonu, noonu nit ñi di loolu la ñuy jaxase. Man heure bu ma entraîné maa ngi sama kër toog jàpp sama ñàmbur. Am de demuma fenn, demuma ci nit mënul ni maa gis Batika boîte wala maa ko gis am de ay cas man du ma dem foofu, bugguma ko. Amul benn mbër bu taxaw ni mës na ma gis foofu ay yooyu dama fa dem.
D'accord.
Bokkuñu sax jëmukaay. Waaw, bokkuñu jëmukaay waaw.
Batika, âge bi nekkoon 45 ans. Ñu prolongé ko ba 48 ans.
Waaw.
Da ngay ñëwaat ci làmb ji.
Ah, mais làmb des na ma 5 ans, bu ñu ci yokkaatee 8 ans kay waxuma la damay gën a mer xaar rek. Loolu amul sax sikki sàkk barke alxuraanu kay. Man mën naa bëre ba 60 ans. Oma biir mën naa bëre ba 60 ans. Barke alxuraan mën naa bëre ba 60 ans. Sama déedéet ba 60 ans, mais yoon xool ne hygiène nit wala dara nga xool man am déet am de sama biir yoruma biir xoolal sama barke alxuraanu kër bil mën naa tëdd 4-4 jàll ci def dara.
Gars yi nee nañ est-ce que doo gaañ sa bopp? Nee nañ
Man damay ànd bokkul.
4-4 jàll si.
Donc ankay mbokk mbër yi yar ay biir non dama ni non billaay mbër yi yar ay biir di arrêt cardiaque ñun bokk ñun Ousa Sow moo ñu jàngal ku ne xam na Ousa ci làmb.
Batika bàyyi ma waay mu naan 4-4 Kader waxale kii.
Papa Sow nu mu bëggee entraînement ñëpp xam ñun du ñu foofi entraînement. Xanaa nga xaw a tawat xaw a feebar mais Ousa moo ñu jar da ngay dëgër. Ñun mosoo fi gis mbër mu fi yeewoo tey yor biir ñëw ci làmb mosul am.
Maanaam kon 8 ans yi ci des da ngay dóori pooj mer gaynde mer la fanaanoo da ngay toog di xaar.
Non barke ku ma ci woo bàyyuma fi nag kenn ci làmb. Bàyyuma nag kenn ci làmb barke alxuraanu karim.
Mais nag dafa am benn tournoi bu ñëpp doon xaar muy diggante Batika, Wulli, Adama Diouf, yaa ngi dégg, ak Lirou Diane.
Waaw. Dëgg la xam.
Diggante boobu noonu promoteur yi ñu ngi doon def démarche wala coowu làmb kese la woon?
Non gis nga promoteur yooyu ñoom xam na maam dañuy ñoom ñooy def seen kii mais xam nañ ku ma ci wax ci débat yooyu dama lay toroxal. Yow mënoo gis mbër mu bëreeg ay ponkal daan Laasana ba Pikine ah dóor Pape Tine syndicat mu daanu ah daan Youssou Diop bu caaro yi daan Cheikh Kane doom Papa Kane bu caaro yi daan Fa Ñambur. Bu ngeen ma tourné di ma wax ci mbërum maladie familiale yooyu moom ku ma ko ci wax nga dégg lu bon. Ku ma ci wax nga promoteur ma wax nga dégg lu bon a bon a man mooy yooyu xam nga nit ku ñuul moo naa fekk quoi. Nit ku ñuul moo naa fi mais xam nga ñoom du ma seen morom ci làmb. Ñoom ñi toog foofu sax ay ba bëreeg la dëggee de xam nga bu ñu tourné mbër yi nga xamante ni ah yooyu soxloo ma mbër yooyu. Ab
Kon da ngaa bëgg a wax ne ay xeetu liiru geek Wulli ñoom wéeruñu daal.
soxloo ma ñooñu sox ñooy ay ay soxloo ma ñooñu ay yalwaan ci làmb ak ay yalwaan ci làmb ak kii portable bi dafa war yooyu dafa ñaaw.
Ay Adama Diouf.
Nit da ngay gëm sa bopp.
Kon liiru da doon teg diil nga bëgg a wax.
Ay yalwaan mel ni miskin yooyu am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur nit bu buggul loolu. Yonent bi toog na 3 fan cin tàkkul këram. Ku yàlla bind moo la gën Seydina Muhammad. Kon yooyu laa bëgg nit ñi nañ ko ba. Ay taxaw te ay kii ma may sama portable fa diw loolu ba. Ñun réer le nañu sax suñu koor te wuti wëri wuñ ko. Dama bëgg nit am fulla am personnalité am déet xam ni yàlla moo fi ne kenn néew fi koo fi yaakaar ni suba yàlla da koy rey nga perte.
Mais Batika xam nga ne liiru boo ko attaqué suba mu tontu la. Te gis nga ko moog buur géwél fan yii.
Non dëgg. Non ñoom moom day toon mënul toon ñun suñuy toon dañ lay wax charia mais ay tontu yoo xamante ni ay yuux fi wala ay ragaj ñun soxlawuñu yooyu. Moom deful ci làmb dara. Xaadim Gadiaga ba ma koy daan combat bi 2 secondes la am. 2 secondes la ko daan moom amul ci man soxlawuma kooku. Ñoom nañu man danga may jox mbër bu baax booy bu génn wala amoon gàllankoor ma dem jëflante ñoom. Ay Tidiane Faye bu Lansar ñooñu soxla naa xawma la professeur xawma la prof Ndiaye ñooñu laa soxla mais ay wulli ay bëggatuma débat. Promoteur yi ñoom dañuy wax ni mais ku ci taxaw wax ma ci loolu da ngay dégg sa torox.
Mais Wulli moom nee na da ngaa fayoon moo tax gars yi déggaat la ndax moo la may promotion.
Non mais ne non ñoom bu ñu taxee ma bëreeg Tapha Tine mbappatu Assane Diouf war ko ndooma mu géew génn wulli bu taxee te booba mu téye leen ñoom moo téyewoon ñoom Mbaye Diouf seeni yére bu taxee loolu xam nga loolu yooyu duñ ko ton Tapha Tine yooyu duñ ko ci ton am déet. Assane Diouf doo fa taxaw di bëri ñëpp taxaw moom sañu ma ni sax Grand lii wala sëbën du ko ne. Ay ñoom Moussa Dioum ne fa, ay ñoom ba xam nga ñooñu.
Maanaam ñemewuñ la, à distance la ñuy waxee.
Non, maa leen mën fuuf, barke alxuraanu karim, maa leen mën billaay, mais dama leen a soxlawul. Xam nga boo mënee ni ba pare soxlawoo ko, man dama bëgg samay revanche. Lac de Guiers 2 mi ma daanoon moom laa bëgg ci boppam.
Mais est-ce que dina bëgg bëri yow fii réew mi toll?
Mais bu bëggul bëre yow mu dem jaay kew wala kooku, loolu moom la concerné, loolu dama concerné, loolu moom la concerné. Loolu waaw, wala mu joué ji pari foot wala noonu, moom la concerné.
Mais moom
Man mbër laa, dama manqué sama marqué sama empreinte ci làmb. Mbër laa, dama bëre nit daan, nit daan ma, mais am na waaw, mais
Mais xam nga da ngaa gëj a bëre. Moom instant bi mu ngi doon bëre ba am na combat moo Eumeu Sène.
nit toog na 20 ans am de, nit toog na 20 ans ci këram am de di jaamu Yàlla wala ni bul xool foofu, loolu boo ko jugé rek mu munta ne. Am de Eumeu Sène boo dee seet ay combat am daawul bëri. Eumeu Sène bu bëree tey mën na toog ay 3 mois, 6 mois at bëre, te bu bëree day daan. Am de yooyu bu ko xee sans de yow loo toog toog rek nekkal ci siraatal mustaqiim.
Mais bu la joxoon revanche nga jël.
Barke alxuraanu karim ku ma ci non, mais bu ma ko joxoon moom la concerné, man neexul ma kenn, raaw ma kenn di.
Mais est-ce que dina la ko jox?
Moom it bu yàggee da koy bëgg, moom it am nañu ko daan te bu waxee ñu bañ ko. Làmb noonu la mel. Waaw, làmb Bombardier ngi noonu, ñëpp rafetlu ci taxawaay. Nee na képp koo xam ne ay Bombardier na ay ñëpp mi ngi nii, kuñ koo jox rek day bëri, loolu mooy mbër. Bombardier di ko rafetlu, di ko ñaanal suñu borom def ko roi des arènes, ndax dafa yaru, dafa baax. Xool képp koo xam ne bëgg nga da nga ñëw, koo koy nit. Kooku mooy nit koo xamante ne dafa oyof, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi daal. Bombardier moom nit la.
Batika ci durant combat yi mu bëre ak moment bi nga toog bëre woo, ban combat moo la gën a marqué ci sa carrière?
Waaw. Combat bu mel nan comme?
Ban moo la gën a marqué? Ban combat nga bëre ba yëg sa bopp ba nga xamante ni saa boo ko fàttalikoo rek da ngay bëgg a duggaat ci làmb ji automatiquement?
Non, contre Pape Tine Syndicat, ndax combat bi yëguma ci coono, yëguma ci mbooye. Arbitre daa sifflé rek ma dóor ko mu daan. Yooyu day yu mel noonu day xam ne Yàlla rek moo fi ne quoi, barke alxuraanu karim.
Da ngaa takkoon la patate wala nu mu demee noonu wala Messi yëpp?
Non, billaay takkuma dara, loolu gars yi jël ma ñoom soo kaana sama mafia bi yóbbu ma, billaay war añ kaldo ba suur rek. Am kaldo laa añee ba suur.
Kaldo jour combat.
Waaw, jour comme kaldo moo da ngay digéré wu. Waaw, man joolaa 100%, jànn ma laa jànnaa ba 40 kaldo laa lekk ba suur dem ata. Combat boobu laay xamante ne yëguma sax coono, fongoo sax defuñu ko. Billaay na maa am de di ko neex ci combat yi ndax yëguma ci dara daal. Mbooye sax yëguma ko ci. Billaay wallaay taala, am na ñu ne woon plus sax xamuñu lu xew ci làmb ji. Billaay dañu léewtoo mu daw jël ma kor ko rek dóor ko làmb ji wàcc. Ma dem ñibbi. Combat boobu daal laa xam ni gë fu ma fañaatee di am combat daal Yàlla nay mel noonu. Waaw, Yàlla nay mel noonu, waaw, Yàlla nay mel noonu.
Ah, mu oyof. Yow maa yombi nga waroon dëkk, lu yomb ngay wër.
Waaw, nay waaw, Yàlla nay mel noonu dëgg, mais da maa yombe da nga koy liggéey.
Yàlla nay mel noonu. Xale instant yi dañoo pare de.
Maa yombe da nga koy liggéey. Sëñ Tuubaa da koo liggéey ba gagné, maa yombe da nga koy liggéey. Waaw, mais munoo toog.
Ban combat moo gën a difficile?
Waaw, sama combat bu gën a difficile maanaam
Boo def daj coono entraîné lekk kaldu dem mu métti yow lool, ban la?
waaw boo mooy contre Lac de Guiers 2, ndax maa ko mënoon fuuf combat, billaay ñu liggéey ma, billaay wallaay taala. Combat boobu dama koy xalaat rek, billaay damay bëgg suñu ajjumal yoom la xëyam doon tey, ndax combat bi daf ma metti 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 contre Lac de Guiers Guédiawaye Amadou Bari. Ba ma nee cëpp barke alxuraanu karim, dama ne vraiment nan promoteur mënuñu ma wutal mbër mu ñu may jox xale kore ñàlle yi. Booba mi ngi billaahi wallaay wa taala, booba ma wàccee moom dafa saw da daw, billaahi wallaay taala. Dàq naa ko ñaari yoon mu génn saaku yi, billaahi wallaay taala. Ba ma dawee, ba mu dawee jël ma song ma, nii laa ko mayee wet mu daw kii juux, gars yi di ko yuux génnal génnal génn, mu dawaat génnaat. Barke al man daal maa jeg dajeeg moom benn coup boo xam coup hasard la. Ma xam ne coup yooyu loolu dal na ku ne, ma xam ne lii liggéey la, ma xam ne lii dafa ñëw ñu leeral ko liggéey la, daanu ma. Am de yow coup yooyu day yooyu da xam ne liggéey la. Pape Tine syndicat door naa ko mu naan damay xam ne sens la, mais bu bëggaatoon ma may ko revanche am.
Ah, yow nga door Pape Tine mu daanu, yow du liggéey. Léegi Lac de Guiers 2.
Waaw, mais damay xam ne la xëy na sens la, xëy na Pape Tine na mu taxee moo baaxul ak yooyu noonu, ak man ma def faux pas di sama kii nax ma moo tax. Mais Pape Tine sax bëggoon ma may ko revanche, mais la xam na ne bu ma jëlee daanu, ndax maa ngi seet ay bërëm, ay booy ñaa ngi noonu mun nii lépp damay toog di observer. Xale laa nag, sama bopp ngi gisoo ci lu weex, xale laa, watuma ndel leelu ma. Waaw, loolu laa la bëgg nga xamal nga dégg ko, watuma ndel leelu ma.
Mais boobu weex moom aajowul ci mag, da nga gis xale bu ndaw.
Ah jana ci nit léeg-léeg buy xeex da ngay xool ku kuñ doon boo doon fo yow boo doon xool tey jigéen boo nar a xeexal, boo xoolee kii bi jaaw kii bi jaaw, xam nga ci ko bi jaaw ko ngay dem. Boo ñëw bàyyi moo yooyu nit ñi xam nañ bu baax a baax.
Léegi ñan ñooy say adversaire potentiel?
Bëri nañu samay adversaire, bëri nañu ci làmb.
Limal ma si ñett ma xool.
Non, ñi ma nar a bëree bëri na, billaay wallaay taal ñi ma nar a bëree bëri na soxna si.
Comme ñan?
Man dama fi nekk tey, mais booy yi nga xamante ne bëgg nañu génn sax mën naa leen may buntu ñu ñëw.
Waaw, comme ñan?
Xale yi nga xam ne bëri nañ fi, ah ñu bëri nañu ñoo fi mën a doole ma xam nga boo leen limee dañuy yaakaar def nañ fi loo xam te defuñu fi dara.
Comme ñan? Comme ñan? Yow.
Am na koo ci lim mu jaay grande moustache, moo tax soxla ma du ma leen lim. Tey bu ma ne woon jox ma Samba wala Demba da ngay gis mu commencé ah léegi kon di leen mu yëg ma déggoo la. Képp ku nar a bëreeg man yow xam nga ne war nga bëreeg man, ndax fi ma jaar ci làmb ñëpp dañ koo xam.